Ki nga xamante ne mooy Ami Dieng, bi ñu nee suba la korité ci la gaañu. Fatou Khoule, Sénégal ñoo ko ameel njukkal. Tey bis bi sama bis la, doom ji man lañ ko tuddee. Tey dinaa wax Sénégal yow yaay kan, dinaa wax Sénégal kan mooy Fadel, parce que nag xamuñu leen. Man mi wàcc ci terrain bi maa leen xam. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku nekk dalal na ko, waaye dëgg-dëgg dalalagul ñi mu war a dalal. Bis bu leen dalalee, ndóol jóge ci Sénégal. Bis bu leen dalalee ñi nga xamante ne ñoo feebar tëdd ci kër yi, amuñu lu ñu fajoo. Yéen a xam fi dëkk bi di méttee. Mais wallaay, ñu nekk ci bureau yi mën nañuy xool télé yi rek di joxe information, mais billaay xamuñu dëgg-dëgg fu dëkk bi di méttee. Maa ngi leen di sant waa Wasaare TV. Mënoon naa leen a woo ngeen gàntal ma, mënoon naa leen a woo ngeen ni ma non, loolu commercial la wala suñu yoon nekku ci, waaye defu leen loolu. Fépp foo xamante ni xam ngeen ni fii lii ngeen fi wasaare muy lu baax, su ngeen fa eggee di ngeen ko wasaare. Yéen a ngi def seen liggéey ci ni nga xamante ni moo noonu la gën a rafetee. Tey bis bi am na feneen fu ngeen xajoon, waaye da ngeen a jóge Dakar, bàyyi seen lépp, ñëw ba fii ci kër gi. Tey laa leen di bégal ci ki ma leen di bégal. Riir na ay mbokkam 12 at, nekk malade mental, dund ci mbedd mi. Demoon na ba moom ci mbokkam yi mu gën a jege, ba ci magam bu mu bokkal ndey ak baay, su duggee këram mu dàq ko ngir melokaanam. Demoon na ba kër baayam bi nga xamante ni fa la juddoo, su fa duggee ñenn ci ay mbokkam tëj seeni buntu nekk di xaar mu génn. Kooku tey ma jële ko ci mbedd mi, mu di ma dóor, di ma dóor ay arrêt, ma muñal ko ko, andi ko fii ci kër gi, mu may wone woowee handicapé bi. Amul saaga bu mu ñu dul saaga, ba génne saaga bu bees ci Sénégal, seen papa yaayoo. Nee naa di ngeen ko ko laaj, dina leen wax lan mooy seen papa yaayoo. Mu nekk koo xam ni li tax ma koy teral tey, li tax ma koy bégal, dama bëgg mu fàtte lépp lum fépp fu mu mës a jaar ci naqar. Bi ma ko laajee sa doom ji nga ëmb, ndax xam nga baayam? Mu ni ma xaw ma baayam. Ma ne ko ki la ko def, ndax xam nga ko? Mu ni ma bis bi mu ma koy def, paaka la ma génneel, bàyyi ba ñëpp tëdd, mu ni daf may rendi, sàkku ma, gaañ ma, dem bàyyi ma fa. Direeku naa ay waxtu, xaw ma fan laa nekk. Ma ne ko bu ko jooy, sa doom jooju am na baay, maay baayam. Ku ñu boddi nañ ma ko indil, maay baayam. Maay dem ci bandi yi, maay dem ci ñëpp woon ginnaaw man ñi am soxlawuma leen. Maay dem ci ñi nga xamante ni jàpp nañ ni tekkiwuñ dara, ma fexe leen a jël, indi leen fii, teral leen. Kenn du leen takk, kenn du leen boddi, kenn du leen sànni. Dimbali leen te Yàlla rek tax. Lan laa bëgg a wone foofu mooy Sénégal nañu xam ni jaam lu mu xeebu xeebu xeebu, boo demee ëllëg yomal xiyaam, bu la joxul sa caabi àjjana doo dugg. Yàlla rek a xam. Kon nag maa ngi kontaan bu baax ci sama doom baay Fadel Niang. Barki démb la jóge Makkatal Mukarrama. Moom xam naa ku nekk ci néeg bi war na koo ziyaare. Wax dëgg Yàlla, mu nekk nit koo xamante ni kenn la ci Sénégal. Fadel kenn dootu ko présenté kenn, ndax Sénégal ñëpp xam nañ kan mooy Fadel Niang bu Dakar Buzz Social, Dakar Buzz International. Xam naa li ma war a wax ci kanam laa koy wax. Bu Ndeela demee solu ji, nee naa la Ndeela juróom benni solu lay solu tey, bu mu sol du ko solaat, juróom benni solu. Borom bongo yi, nee naa leen tey sama bis la, tëggal leen ma Ndeela, bégalal leen ma ko. Su laajee sànni tànk, ñu sànni tànk. Bu bis bi jeexee, ñu lal sijaada, tàllal Yàlla loxo, mu jéggal ñu.